Léegi ci tournée économique bi, dafa mel ni bilan bi la bëgg a def.
Da nga ko waxee tigi, noonu la ko defee. Ci xëtam gu njëkk, Walf Quotidien daal di dellu si waat ca la nga xamante ni moo di tournée économique bi njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall daal di amal. Nee na daal dina janook askan yi ngir waxtaan ak ñoom, yëkkati ay kàddu, daal di saafonte ak ñoom ci ponk yu bari te wute. Waaye li ni mel daal, Walf Quotidien amal ci ab résumé boo xam ne teg na ko ci ay ponk yu bari te wute. Ñaari ci gën a bari nag ñu mën koo ràññee ko, bokk na ci compte yi nga xamante ni jàpp na ne Macky Sall jot na koo def, ndax nee na daal ñi nga xam ne ñoo di askanum ñam fa fekk ñaar kese la, moo di ñaar ñi nga xamante ni ñi leen mbégte gu mat sëkk moom la ñu dala amal tukkee ci doxalin bi nga xam ne Macky Sall jomal na ko ci wàllum réalisation. Ñeneen ci des ñoom, ñeneen ñi nga xamante ni ñoom tam seen boolu muñukaay moo fees ba ne rembet, ñu ànd ak li nga xam ne moo di naqar gu mat sëkk, wàcc ci mbedd mi daal di takk li nga xam ne moo di ay brassard rouge. Ñaar ñi la ñoom la Macky Sall dala fekk ci li nga xamante ni moo di tournée économique bu mu mot a amal. Waaye nag teewul askan ñu bare bare jot nañ ci gis seen bopp. Bokk na ci ñaari ponk yu bari te wuute amet.
Ayca, bu ñu jógee ci Walf Quotidien, dañuy dem ci Le Témoin yéenekaay. Moom violence bi xew ak nervi yi moom lay
Ci la ginnaaw li nga xam ne moo ñëwal wàllum tournée économique boobu le, dafa mel ni am na beneen taxawalin boo xam ne moom lañ ci jot a mën a seetlu. Tey mooy yéenekaay daal di feelu li nga xamante ni moo di yéenekaay bi di Walf Quotidien daal di amal beneen taxawalin boo xam ne wuute na ak bi ni mel. Moom la mu dala jàpp mooy que ne bu fekkente ni Macky Sall am na benn taxawalin boo xam ne bu am solo bu mu desamal ci li nga xam ne moo di tournée économique bi, am na ñoo xam ne ràññeeku nañ leen ci ak taxawalin ba nga xam ne am nañ ko ci askanu Sénégal, mu di nervi yi. Ne daal ñu ci bare bare fu mu toll dafa mel ni ñoo nekk ab jafeñ-jafeñ tukkee ci li nga xam ne moo di suñu wàllum démocratie, ndaxte ñi le bu ñu seetaanee bu baax a baax ci doxalin bi nga xam ne ñu ngi koy amal, li ni mel mën naa indi li nga xam ne moo di lënt lënt. Lënt lënt bi ni mel moo di ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci geneen wet gi amum jafe-jafe bëgg ko wan ki nga xam ne moo di njiitu réew mi. Tey mooy yéene kaay daal di jàpp ne ñooñu ñoo dal rek maanaam salfaañi lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum wax àq ak yelleef bi nga xam ne ñenn ci askan am nañ ko te war ko mën a amal ki nga xamante ni moo di ci kanamu njiitu réew mi amet.
Moo tax it plainte yaa ngay jaabaa jonge seen kaw ñoom nervi yooyee. Tribune yéene kaay loolu la teg ci kaw.
Dal di ko amal ci wàllum boo yoo xamante ni bu yaatoo yaatu la, mooy daal plus de plainte, mu mel daal wàcc buy ranjax pano daal def ci ñi nga xamante ni ñoo réew ñu yël, ndax la nga xam ne moo di seen taxaw dañ tukkaliku ci askanu Sénégal. Bu fekkee daal dañuy téye seen ay gourdin wala lu mët doon di ko dóor ci ñenn ñi nga xam ne ñoo di askan wi, ardak ni ñoom tam daal nañu ëlbatiku dóor li nga xamante ni moo di ay plainte. Tribune yéen kaay loolu la daal di xëy di jàpp bu baax a baax ka ni waa Fouta Tampi ak ñenn ñi nga xam ñoo féete ci waa Y'en a marre ak ñi ni mel, ñoo ñëpp daal nañu saisir li nga xamante ni moo di yoon ngir rek mu daal di indi li nga xamante ni moo di wàllum yoon. Ba ci sax ki nga xamante ni moo di njiital Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany, moom moo di sax daal dina déposer ab plainte. Li ni mel ak daal di indi ay plainte yu bari te wuutee ci ñi nga xamante ni ñoo di ay nervi, ndax ñoo ñëpp daal dinañuy jàpp ne ci kaw président la ñu nekk te jafeñ-jafe ñi askan dund ñoom ñoo leen ko yóbbee ci guddi ñu toll ni la amet.
Ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi moom jël na kàddu ki nga xamante ne nii moom mooy Fatou Tampi.
Man di daal di ko amal ci benn toll boo xamante ni daal ab yuuxu la daal di def, daal di demal li nga xamante ni moo di boolu mu ñu kaayam ba nga xamante ni fees na dell amet. Li ko waral nag bokk na ci ne taxawaleen ba mu am ci diwaanu Fouta Tampi, waaye la nga xam ne tam moo di taxawaleen bi mu daal di am ci wàllum xeex jëm ci wàllum démocratie ak nekkin bu ñoŋ la jëm fa nga xam ne moo di ci diwaanu Fouta. Li ni mel nag wéetul ci benn, ndax dañuy jokkale ak ñi nga xamante ñoo di waa Y'en a marre. Vox Populi noonu daal di xëy ci xëtam gu njëkk daal di xam ne waa Fouta Tampi daal dinañu dar seen bopp, yuuxu yuuxu la ñu daal di def. Li ko war nag bokk na ci ne ñoom daal li ñu jàpp mooy fu mu toll ni bëggatuñoo gis li nga xamante ni moo di ab nervi, waaye tam am nañu naqar ci li nga xamante ni moo di la ñu jot dund ci kanamu nit ñoo ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk xajul ci genn gone, ndax dóor yi métti yi nga xam ne jot nañ koo dam. La ni mel nag waa Y'en a marre ñoom tam daal di dund li ni mel. Bougane Gueye Dany daal di ñëw feeru leen, waaye ñoom ñëpp daal dañuy booloo seen ay kaddu ngir rek far di saisir li nga xam ne moo di yoon, ngir rek mën a jàmmarlu ak nga xam ne moo di nguuru Macky Sall, rawatina nervi yi muy àndal ci guddi ñu toll nii.
Ca Critique yéene kaay ga, boo fa demee mu nga naan lii di 23 juin bu doon doom bëri na bàyyi
Mu mel ni mbir maa ngay bëgg a critique ci diggante ñi nga xam ne ñoo féetee ci kujje gi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkee ci fa nga xam ne moo di ci gouvernement bu Sénégal, ndax taxawalin bi nga xam ne fas na yéene daal di ko amal moo di 23 ci weeru juin bi nga xam ne la ñu daal di dëkkmal ni ki ëllëg laal boo moytuwulee daana bari ay pàcc yu bari te wute yi mu war a mën a jur, ndax ñi nga xamante ni ñoo féetee ci kujje gi ak ñi nga xam ne ñoo féetee ci gouvernement bi, ku ci nekk mu ngay yëntu ngir rek fas yéene daal di feetu bés bi ni mel nag. Ñi nga xamante ni ñoo féete ci kujje gi daal di woote ci beneen bërëb, ñi daal di woote fa nga xamante ni moo di ci beneen bërëb. Waaye yéene kaay bi di Critique la mu daal xëyee mooy que ni ñan ñooy vrai ñi nga xamante ni ñoo di hommes yi daloon représente li nga xam ne moo di 23 juin, cause ba nga xam ne jotoon na ko am. Waaye lépp loo xam ne tam mu ngi koy daal di woote ci wam ci wàllu jëmin, rawatina loo xam ne moo bokk ci wàllum démocratie, ani kan tey rek moo gën a mérité li nga xamante ni moo di féete bés bi di 23 juin fii la ci Sénégal amet.
Ay ca ñu teg wàllum politique dem ci classe yi. Sud Quotidien mu ngi ñu fay xawal lii.
La mu dal di amal daal moom tam ci xëtam gu njëkk, mën nañ koo jàppee ne daanaka la ko nekk ab jafe-jafe la bu askan yi daal di dund, waaye rawatina ñi nga xam ñoo nekk ci wàllum njàng meek njàngale mi. Ginnaaw ay weer ñi dagaan ki nga xamante ni moo di kàddu Macky Sall ngir rek am ab saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko jot dund. Sud Quotidien daal dina xëyndi ci xëtam gu njëkk daal di desandi ci biir classe yi. La mu dala jàpp mooy que ne ñëpp ñi nga xam ne féete nañ ci classe yi nga xamante ni moom la dala nekk, rawatina mouvement bi ni mel di SAE G7 ak G20, ñoom ñëpp daal ñoo daal nekk am ab jafe-jafe te seen bëgg-bëgg.
Niñ ko fas yéene saafara lenn kese la, moo di rek dank seen loxo, waaye tam dank li nga xam ne moo di seen ay craie ak seen i bic ngir rek daal di wan ginnaaw li nga xam ne moo di l'école yi. Li ni mel nag daal di indi loo xamante ni moo dala tax rek yéen kaay bi di Sud Quotidien daal di jàpp ne beneen taxawale moom la ñu war a mën a am ci wàllum njàng meeg njàngale mi, ndax buñu demee ba ci ndorteelu li nga xamante ni moo di rek maanaam njàng mi nga xam ne mu ngi war a jeex, loolu daal di indiwaat beneen jafe-jafe. Li ni mel mën naa yóbbee ñi nga xamante ni ñoo nekk ay ndongo ngir ñu am ay jafe-jafe, rawatina lu jëm ci li nga xam ne moo di seen wàllum examen amet.
Ca enquête kat ya, ca l'enquête boo demee, ñu ngi fa teg ki nga xamante ne moom mooy général Tine.
Ak taxawalin bi nga xam ne jot na ko am ba noonu ñu ko daal di relevé ci li nga xamante ni moo di au commandant de la gendarmerie. Li ni mel nag indi ay mbiicoo mbaalo yoo xam ne yu bare bare la ci askanu Sénégal. Ñenn ñi ci bare bari di poser ak question ne commandant bi ni mel lan moo ko jëlee ci poste bi ni nekkoon, ndax moom moo dal rek décidé ci anam yi ni mel. Ñeneen ñi dal di jàpp ne déet, doolee doxewul noonu. Moo tax Enquête quotidien amal ci ab l'enquête bu yaatoo yaatu ne la nga waral daal moo di taxawalin yi nga xam ne jot na ci am. Waaye lañ mën a seetlu ba seetlu ko daal mooy que ni bari na ñoo xam ne féete nañ ci wàllu yëkkati seen ay kàddu ngir waxtaan ak askanu Sénégal, te lañ mën a jàpp leen kese la mooy que ne daal moom li mu bëggoon mooy sàmm réew mi, waaye tam indi ko ci li nga xam ne moo di doxalin bu gën a am solo. Jàpp na dem ci wàllum kaaraange. Li ni mel daal moo ko dala kuti rek ba fa nga xam ne fa la nekkoon, ak ci 2 weer dong mu dal di rek wàcc. Loolee moo ko dal di quitté, ñu dal di ko quitté loo ci anam boo xamante ni bu nga ko bëggoon.
Ay ca ñu jël roppalaan gi dem ba FMI, fekk leen ca kaw quotidien yéen kaay ñuy sargal ki nga xam ne mooy Macky Sall.
Fa ñu dal di wàccandi fenn kese la moo di ci roppalaan Airbus bi nga xamante ni njiitu réew mi moom la dala jënd bees. Ñoom ñëpp dala booloo dugg ci biir ngir rek applaudir la nga xamante ni moo di jënd gi ñu ci dal di amal. Waaye la ca gën a fës nag te Le Quotidien yéen kaay dal di ko xëy mooy que ne anam yoon yi nga xam ne lañ ko dal di amalee, maanaam jënd ko ci pata pataaral gi nga xamante ni daanaka ba ñu demee ba ci daal fin ba kese la ñu doog a yëg ne ab Sénégal daal dina dépenser ay milliards ci li nga xamante ni moo di jënd roppalaan. Te roppalaan bi ni mel nag, bu ñu xoolee bu baax a baax, FMI itam am na benn traité boo xam ne jot na ko ci amal, mais bu ci loxoom dugg wala koppar tamit am na ci benn transparence bu mag sëkk boo xamante ni jot na ci dugg. Li ni mel nag moo daal di tax rek dafa mel ni daal ab félicitation dong moom lañ daal di yëkkati rek teg ko ci ndodd ñi nga xam ne ñoo di nguurug Sénégal. Le Quotidien yéen kaay daal di jàpp ne li daal di wane ne Sénégal saa yu nekk ak lu ñu bëgg rek war nañ ko mën a amal ci anam yoo xamante ni benn ci wala kenn ci askan wi du yëg benn yoon la ca daal di xew. Waaye nag teewul ay koppar yu bare bari la ñuy ñoqati suñu gafaka ngir rek daal di ko amalee ci anam yu doy waar amet.
Ayca ñu dellu si ci biir réew mi, xuus ci gox yeeg goxaat yi. Le Soleil yéene kaay di ñu xamal ne seen hôpital yi ñoo gën a feebar.
Ab jafeñ-jafeñ lañ dal di am ñoom ñi nga xam ne ñoo war a faj ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal, ndax agent de santé yi nga xam ne ñu ngi nekkee ci bërëb yi nga xamante ni ci ndand fay fay ga la, waaye itam nekk ci ruq-ruqaat yi nga xam ne yu sori la ci fi nga xam ne moo di ci Sénégal. Li ne mel daal taxaw leen ba ñu war a am ci biir hôpitaux yi, dafa mel ni jafe-jafe bi ñu am daal mooy que ni amul dara loo xamante ni moo nekkee ci wàllum bëgg-bëgg wala matériel yi nga xam ne jot nañ koo soxla. Loolu nag daal di indi li nga xamante ni moo di ab yëngu-yëngal boo xam ne daal kenn kese mën nañ ci daal di réclamer, moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Bu fekkente ni Abdoulaye Diouf Sarr bëgg-bëggam ak taxawalin bi nga xamante ni daal nañ ko am, ndaxte agent yi nga xam ne dañ koy soxla léeg-léeg ci yenn bërëb bi daal dafa mel ni ab jafeñ-jafeñ dëgg moom fa dala am. Léeg-léeg sax nga dem ci benn l'hôpital boo xamante ni pour nga mën a gis koo xam ne ni xelam dana màcc jëm ci la nga xam ne moom la ko askan wi di soxla, wala sax matériel yi nga xam ne moo fa dara aju, day daal di nekk ab jafeñ-jafeñ. Li ni mel nag nekk malaise boo xam ne mu ngi ci biir li nga xam ne moo di wàllum santé bi. Kon ñi mën a jàpp ne ñi war a faj ñoom ñoo am jafeñ-jafeñ bi nga xam ne moo di wàllum wér-gi-yaram amet.
Wàllu jafe-jafeñ ci àllam gi, boo demee ci borom per bu yaatu bi, L'Observateur moom la xëyee.
Moom la dal di teg ak picc yi nga xamante ni lii la ñu ne tuddee les gaziers. Boo moytu laa maanaam cas gazier yi nga xam ne fa lañ dala nekk, mooy daa parc ba nga xam ne moom la ñu dal di duppee parc bu Njuj daal, boo moytuwulee ab jafeñ-jafeñ daana fa dal di am, wala sax ñu dal ko nërméelal. La ko war nag boykat ne picc yi nga xamante ni ñu ngi foofu mu toll ni seen dund dafa am ab jafe-jafe. L'Observateur yéen kaay dal di ci xëy am ci ab taxawaleen bu yaatoo yaatu, waaye tam artuwaale ñi nga xamante ñoo di gouvernement bu Sénégal, waaye nag rawatina ñi nga xamante ni moo di gouvernement bi ñuy dénk wala jëwriñ bi nga xam ne ñuy dénk wàllu alam bi. Mu daal di jàpp ne faaw ñu jéem a xoolaat li nga xamante ni moo di réserve yi ni mel wala parc yi ni mel ngir rek delloo si waat li nga xamante ni moo di picc mi ak yenn rab yi nga xam ne dinañu nekkee ci àll bi. Waaye taxawaleen bi ni mel daal dafa mel ni askanu Sénégal wala nguuru Sénégal joxuñu ko cër bi nga xam ne moom la yelloon. Li ni mel nag moo yóbbee jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund guddi ñu toll ni, rawatina ci yenn parc yi ci mel ni parc bu Njuñ amet.
Ayca Thierno Diagne, police des faux titres, Kourandong, Toch, ñoom ñëpp takk nañ dàll yi ak Limaamullaahi ngir tàggat yaram ànd ceeg waa stade yéen.
Fa lañ koy dal di amalee ci diwaanu Europe rek lay dal di doon, moo di lu ñëwal la nga xamante ni moo di Stade Quotidien moom la dal di xëyandi ci xëtam gu njëkk, dal di tegane nag ba di nga xamante ni bari te wuute la, waaye kenn ku ci nekk bëgg-bëgg bi lenn kese la, mooy dal di qualifié ci lu ñëwal huitième de finale yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci Euro 2020 bi. Li ni mel nag dina indi ab jafeñ-jafeñ. Fan lay dal di amee? Moo di ci groupe D bi nga xam ne fu mu toll ni daanaka bu ñu xoolee bu baax a baax daal tey jëlee la verdict bi daal di génn, ndaxte kenn ku ci nekk même bu fekkee sax am nañu am yaqin ne dinañu dal di qualifié, kenn xamagul la nga xamante nii moom moo nekk rek maanaam position ba nga war a mën a am. Loolee nag moom la Stade yónni kaay dal di xëy ci xëtam gu njëkk ni faaw ñu dal di xaareen daal ñoom mboxtal gi dal di am wala jant bi dal di wàcc rek ñu mën a xam la nga xamante ni moo tukkee ci poule D bi mu di ñu war a qualifié ci lu ñëw huitième de finale Euro 2020 amet.
Cheikh Niass, David Sow ak Teresa Molares nee nañ boo làmbatoo ba daj suñu làmb nga wax leen lan moo ci gën a
La fa dal di fës moo dina la fa nga xamante ni fa la ñuy amale rénkum yi nga xamante ni moo gën a fës ci Sénégal bokk na ci li nga xam ne moo di suñu lamb. Neneen daal jafe-jafe yi nga xam ne léeg-léeg mu koy daal di dund di arène nationale bu Sénégal, taxaw leen ba nga xamante ni war nañ ko fa mën a am, ndaxte léeg-léeg lamb daal di jeex, ñeneen ñi daal di saccagé, damm, waaye tam yàqate li nga xamante ni moo di ay matériels yi nga xam ne mu ngi fa daal di nekk. Li ni mel nag moom la suñu lamb daal di tegati ab taxaw seetlu la ci daal di amal, waaye tam ab solution moom la daal di rek maanaam sàkku. Li ni mel moo tax mu dala fësal ci xëtam yéenekaay bi ginnaaw li nga xam ne moo di arène nationale bi ab laaj boo xam ne bu am solo la amet, moo di ci ab rinkum lan moo war a mën a nekk solution ci yàqute stade arène nationale. Loolee moo gën a fës ci xëtu yéenekaay amet.